Mbokki nag, lii may wax tey dama koy wax ci groupe WhatsApp bi, su ko defee yéen ñëpp ngeen dégg ko. Amaana mën naa tasaaroo, ku si jot tamit man koo gën a partager, ndax dafa am lenn loo xam ne dama ko bëgg a leeral, bëgg si joxe walla sama xalaat, ndax wax ji ma ngi siy commencé bëri. Ndax dafa am ñoo xam ne fii ci Touba ay fan a ngi nii ñu yëkkati ay kàddu di wax ne opposition bi mbirum góor jigéen yi ñuy wax dañ koy politiquer pour def ay diabolisation. Am na sax waa Benno Bokk Yaakaar nee nañu ñiy wax mbirum góor jigéen ci Touba jamono ji ay lube nekk seen ginnaaw jox leen xaalis ak ay oto. Am na ñuy wax tamit ne fii ci Touba waruñ fee tudd borom ñaari tur yi. Waaw, dafa am lenn loo xam ne nag dama ko bëgg a leeral ci mbir moomu. Fi may njëkkee mooy ñi nga xam ne ñooy politique, dañoo nekk ñoom ci campagne, te proposition de loi bi jëm ci borom ñaari tur yi, Assemblée nationale daf ko rejeté ci contexte électoral. Maanaam contexte électoral mooy waxtu élection. Xam nga waxtu élection nag bu jotee, proposition de loi bu mel ni borom ñaari tur yi nga rejeté ko, xam ngeen ne force opposition bi dinañ ci wax. Même bu nekkutoon sax jamonoy campagne, opposition bi dinañ ci wax, mais rawatina proposition de loi boo xam ne ñi tax ñuy wax Sénégal ñoo signé pétition boobu, di Serigne Mountakha, di Serigne Babacar Sy Mansour ak kilifa di ni nekk ci réew mi. Kilifa yu toll noonu bu ñu signé ab pétition encouragé ak kuréel ñu déposé proposition de loi boobu, Assemblée nationale rejeté ko, mais loolu jar na wax, jar na wax. Ñi si wax ñépp, ñi si ëpp politique guñ, waaye nag ñi nga xam ne ñooy def politique, situation bii ko Assemblée nationale rejeté temps jamono ji, opposition bi mënuñu ko ñàkk a wax. Ndax dafa am lenn loo xam ne dafa naqaree layal, ndax ñu bari dañuy dégg criminaliser borom ñaari tur yi rek, baatub criminaliser xaw a rëy si moom wala duñ ko comprendre. Criminaliser nañ xam ne mooy ay daan yu fi nekkoon ñuy sàkk ñu yokk daan yooyu, bañ koo guddal ak bañ koo compliquer. Wàllum ngóor jigéen, ma jàpp ne ñi ëpp ci askan bi dañoo bëgg ñu criminaliser ko. Léegi nag opposition bi ñoom, bu dee contexte électoral bi la, ñoom force ñu wax ko te fii ci Touba. Mais ñiy wax ne dañoo rejeté bëgg-bëggu sëriñ bi, mais ñi ëpp ñu koy wax politique guñ, seen yoon nekkul ci politique. Kon ñi koy wax amaana politiciens yi ñoom ñoo nekk ci rajo yi, ñoom ñoo nekk ci télévision yi di ko wax noonu rek nit ñi di ko dégg. Mais ñi koy wax ci ñoom minorité lañ, maanaam ñu tuuti, ay politiciens yu tuutee koy wax, maanaam nit ñi di ko dégg. Mais ñi koy wax ci suuf te kenn déggu ko, ñoo ëpp, ndax ñooñu dañ koy naqarloo. Amaana soxla wu ñu dem ci télé yeeg yooyu, mais ñoo ngi koy naqarloo le fait que ñu lànkal kilifa diine yi seen bëgg-bëgg, loo xam ne l'islam daf ko bañ, daf ko araamal, daf ko dàq. Le fait que ñu réew mu mel nii, loolu moo naqari ñu bare bari. Léegi nag politiciens yi mënuñ seen ñàkk bañ a profiter, waaye li am ba des daal te ñu mën koo wax mooy rejeté bi ko Assemblée nationale rejeté andiwul yenn justification yu mën a dugg ci xelu nit ñi. Loolu metti na taalibe yu baree baree bari. Loolu nag mooy dëgg, te nag ku mu metti tamit war na laa metti. Bëggu-bëggu Sëriñ Muntaxa, bëggu-bëggu Sëriñ Mansour Sy, Sëriñ Babacar Sy Mansour, seen bëgg-bëgg képp ku ko gàntal dina naqari taalibe yi. Boo demoon Tiwaawan tey noonu leen naqaree, pourquoi pas Touba?
Baol info.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journaliste yu xarañ te mën seen liggéey.
Bawol info.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.